Wa taala su jugut ci boppam wut kaaraange jamono ji.
Waaw.
Dana fay nab làmp, wallahi alazim.
Moom Mame Ndiaye.
Wallahi alazim, wallahi alazim.
Mais sëñ bi, loolu lan moo ko waral?
Waa sëñ Mouhamed, xam nga sëñ borom dafa wax ci alquran ne innamal muminuuna ixwa.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, topp ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji kenn du ko présenté ci site bi, ndax jàmbaar la joo xamante ne suñu borom daf ko dimbali ci wàllum lasaraar, waaye jàmbaar la joo xamante ne suñu borom daf ko dimbali ci wàllum xam-xam. Jëmm ji tey maa ngi ko fekk këram, nee na Mouhamed, ma ne ko naam, mënuma kaay ma wax lu doy waar ci nguur gi, ñu bare ngi laam-laamee, dañoo xuloo wax xuloowuñu. Waaye Mouhamed, ma ne ko naam, mënuma kaay am na lu ma la waxoon ci ay at ci ginnaaw, toll nañ ci jamono jooju, mooy kooku nga xamante ne mooy ndaw si di jaay savon, ñuy Mame Ndiaye Savon. Waaye tamit kaay ma wax la ci moment vulgaire bi nga xamante ne jamono ji ñu bari ñi ngi ànd ak moom di ko tappatem, waaye na ut kaaraange. Sëriñ bi nag tey ñu fas yéene waxtaan waxtaanu xam-xam, waaye tamit ñu tey ñu fas yéene seq waxtaanu jamono. Waaye laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyu mbokku internet yi. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu te di la siyaare, di la bàyyi nga nuyu mbokku internet Cinevox Plus yi.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi ansala ala habdihi alkitab walam yaj'al lahu xiwaajan xayima li yunsira baaxsan sadida min ladunhu wa yubashiral muminin. Sëriñ Mohamed, maa ngi lay delloo ab nuyoo te di la delloo ab siyaar bu baax. Tey ñaanal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel ak fu ñu mën a ne ci réew mi di Sénégal. Di ñaan ci réew mi jàmm, na nga xamee ne Sëriñ Touba ngay wax ne tawil lana xubrana shahir lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa yàllaahu, muy jàmmi àdduna ak alaxira, yàlla nañu ko borom bi defal ci barkeb alquranul karim. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah, Sëriñ Mbàkke, kontaan nañ bu baax a baax a baax ñëw gi ñëwoon Touba sa kër, fas yéene seq yow waxtaan, ndax saa su ne ni ñu koy faral di defee, jàmbaar nga joo xamante ni si site bi kenn mësuñoo kalaam ak yow, kenn mësulaa vaar, waaye kenn mësulaa taf tamit ne yaa lekkoon xaalisu jàmbur. Loolu tamit dinañ ci daal di ñëw, muy dëggu gi nga dëggu ba tax na loo wax lu ne wax dëgg fa Yàlla, nee nga nit ko bu ko gisul na ñëw dellu si waat si xaalisam. Mais sëriñ bi, ay jamono ci ginnaaw dama doon wax bu ñu mësaan a génn interview, nga naan ma kii di Mame Ndiaye Savon na moytu wax ji, ndax bu ko moytuwul dina yàqule wala sax ci fay la jëm. Sëriñ bi, loolu ana foo ko tegoon ak ba nga koy wax foo ko tegoon ba gis loolu ba tax nga koy wax ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon?
Sëriñ Mohamed, soxna soosu nga xam ne moo di soxna Maam Ndiaye, waat naa ci màggug alquranul karim, billaahi wallahi wa taala.
Waaw.
Jamono yee ñi génn biddiwam fenkoon na lool, leer nañ. Waaye jamono yii ñu toll nii biddiwam suufe na lool. Te billaahi wallahi wa taalaahi su jugut ci boppam wut kaaraange jamono ji, dana fay na làmp, wallahi alazim.
Waaw. Moom Mame Ndiaye.
Wallahi alazim, wallahi alazim.
Mais sëñ bi, loolu lan moo ko waral?
Waa sëñ Mohamed, xam nga sëñ borom dafa wax ci alquran ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum wa taqullaha laallahum turxamun. Soo gisee may tudd soxna Maam Njaay lu baree baree bari, wallahi alazim, jamono yamala kay wax.
Waaw.
Defe naa du jamono yi.
Dëgg la.
Te toujours mu gis ci boppam jafe-jafe yoo xam ne dara du ko dindi.
Dëgg la.
Wallahi alazim, am naa yërmande ci moom lool, ndax waxtasimoo bi hablillahi jamihan wala tafaraqoo. Ba tax na fan yi sax génn woon naa ab sarax di ko joxe ci moom.
Dëgg la.
Defe naa sarax boobu noonu ma ko waxoon muy juróom-ñaari kaamili alxuraan yi, juróom-ñaari ndabi laax yi.
Waaw.
Su ko manee na ko def.
Waaw.
Yërmande rek laa ko ëmbal. Wallahi asim, wax ji may wax ci moom, bu fekkee da koy dégg, da koy dégg, neexu ko sax, na ma ko jéggal.
Dëgg la.
Waaye billaahi wallahi wa taalaahi, biddiwam suufe na lool, te bu jugul wut kaaraange ci kanam tuuti, waxuma la nit ñi du ko dégg, waaye wàllu njaayam moom sax ngir mu def ko dana doon jafe-jafe lool.
Dëgg la. Moom Mame Ndiaye.
Moom soxna Maam Njaay.
Mais sëriñ bi, lan moo waral loolu? Dafa am ñu koy xeex wala dafa am ñoo xamante ne dañoo jóg ci moom, wala wax ji muy wax moo koy yàqal? Lan moo la sëriñ bi?
Xam nga suñ borom dafa wax ci alquran ne saalika fadlullah yutihi man yasha wallahu sul fadlil azim. Ngëneel suñ borom moo ko yor, moo koy joxe, mooy seet ku ko soob mu jox ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye nit ku ñuul, sëñ Muhammad, ak a soxor.
Dëgg la.
Toujours day bëgg a féete kaw, waaye kenn du ko féete kaw.
Dëgg la.
Te nañ xam ne suñ borom mooy arrahman. Arrahman jooju nag suñ borom dafay sukkandiku ne képp ku nekk ci àdduna rek la wax. Ndax boo xoolee yëfar yi ñoo gën a weddi Yàlla te ñoo gën a jekk ci àdduna. Kon arrahman suñ borom da koo maasale ci ñëpp.
Dëgg la.
Loolu lay wax ne wa maa min daaba fil ardi, mboolem wërsëg yëpp borom bi moo koy joxe. Waaye nag borom baa ngi wax ne arrahim ëllëg yomal xam ña ko soob rek lay dimbale.
Dëgg la.
Kon soxna si nga xam ne moo di soxna Maam Njaay, wallaahi la xasim, bari na jamono ji jafe-jafe, te moom dañ koo xabtal. Xabtal googu nag dañ koo jëme ci wax. Wax ju muy wax.
Moom Mame Ndiaye.
Waaw, du liggéey buñ koy liggéey muy feeñ ci yaramam wala déedéet, waaye dañ koo xabtal. Lu baree baree bari ci làmmiñam woowu lay gàllankooro.
Masalla.
Wallaahi alxasim.
Masalla. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke borom def gis di jàmbaar joo xamante ne mi ngi nekkee fii ci Touba, waaye nag jàmbaar la joo xamante ne suñu borom daf ko dimbalu loolu ci wàllu xam-xam.
Waaye sëriñ bi dafa am benn phénomène bu bees bu génnaat koo xamante ne ñu ngi koy wax Maman Vulgaire, mu nekk kat ci TikTok bi. Sénégalais yi bëgg ko ba pare di ko jàppale. Waaye sëriñ bi kooku tamit ana lan ngay wax ci moom ak noo ko gisee?
Waaw sëñ Mouhamed, man yooyu bëriwuma lu ma ciy wax. Waaye soxna soosu nga xam ne mooy soxna mama, defe naa loolu nga wax.
Waaw.
Léegi wàllum jaay diw yi, ñiy jaay diw ba si soxna jooje moomee, ñëpp rek li ma leen di digal mooy képp ku ci mën a wut kaaraange na nga daw nga wut ko. Ndax suñ borom dafa ci alxuraan ne yawma laa yanfaxu maalun wala bannun illa man atalla bi xalbin salim.
Dëgg la.
Xol bu rafet la suñ borom di fay. Te mboolem ñoom ñii di jaay diw, ku ci ne day bëgg bëgg a gën a yëkkati ko moromam. Ba tax na ñoom ci seen bopp, man gis naa ci koo xam ne jéggi na am ndox di fa yóbbu turu nit.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi wa taala, man suñ Muhammad du ma waxee sama bakkan.
Ci jàkkatu diw.
Waaw, gis nga Sénégal gi ku fi ne da ngay dunde ñi ñu dunde, del takk, del naan, del sangu.
Dëgg la.
Wa kafa billahi wakila, yàlla moo mën lépp, waaye suñ borom moo wax ci alxuraan ne wa aataynaahu min kulli shay'in sababan.
Dëgg la. Waaw.
Lii ma lay wax suñ Muhammad, xam-xam la lu leer naññ la.
Dëgg la.
Nañ jug ñu wut kaaraange, rawatina soxna mama biddiwam fenq na lool, waaye daal tiit naa ndeysaan ca yàlla. Na jug mu wut kaaraange. Maa ngi ko koy defal ak laaya biir ba si soxna joojo moom. Jàmm rek laa leen yéene, man du ma sëriñ buy taf ay nit di leen déedéet. Waaye suñ borom danoo may ci alxuraan loo xam ne heure bu ma ko yëkkatee wala heure bu ma ubbee alxuraan xool ci, suñ borom dana ma wan ci ay nit loo xam ne wallaahi laxasim su ma ko doon wax sax defe naa, waaye nag damaa xam ne àdduna jëru ko. Waaye wallaahi laxasim ku ci amul kaaraange ci ñoom ñooñu, léegi tey ci kàttanu yàlla moom waxuma la dara, waaye dem sa place jaay sax dana doon jafe-jafe ci yow.
Dëgg la. Macha Allah, macha Allah. Aïcha, mi ngi noonu. Loolu ay question la yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla heure bu ma jàkkaarloo ak yow question d'actualité la, dinaa la ko laaj, ndax nag yow donte sax doo wax ci actualité, waaye mënul ñàkk saa su ne boo génnee nga firndeel wala nga laa biire ñenn ñi nga xamante ne xamuñu, ndax loolu lañ la xamee. Nee naa la bokk nga ci maaraay yi nga xamante ne kenn musulaa vaar, doo tëj ay commentaire, te nee nga ku ma ameel na ñëw ba sama kër ma fay ko, te xam naa ne mosoo ameel kenn, ndax mosuñu la gis fenn ñu taf sa photo wala di la wax lu ñaaw wala ñu lay wax leneen ak leneen. Loolu nag jub ak mën li ngay def moo ko def, suñu borom dimbali la lool. Mais sëriñ bi nag dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllum ñaan. Après dinaa ñëw tuuti ci politique, ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom mooy Diomaye, ndax ñu bari nee nañ dañoo réeroo, waaye loolu ci kanam a kanam la, dinaa ko si dugalaat. Mais sëriñ bi ñëw ci wàllum ñaan. Ñaan bokk na ci li nga xamante ne moom mooy seet. Bu ñuy waxee seet wax sa jëmm ji, waaye bu ñuy waxee seet wax ki nga xamante ne moom mooy sëriñ Mbàkke borom def gis ci kàttanu yàlla. Sëriñ bi ci wàllum seet.
Waa sëñ Mohamed, man seet gii may seet, li ma lay wax rek, man sama dara génnut alxuraan. Man sëñ Mbàkke daal lu waay man di woote woo, alxuraan laa doyloo te moom laa téye.
Dëgg la.
Te seet nag suñ borom may na ma ci loo xam ne mboolem seet yii nga xam ne nii moom la doomu aadama yi di jëfandikoo, rawatina mbokki sëriñ si, seet gune danaa la ci leeral.
Mooy dëgg.
Waaye ba ma xamee ne borom bi dafa wax ne lawa ansalna haasal quraan ala jabalin la ra'aytu xaasixan mutasaadixan min xasyatillah wa tilka lamsalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkarun.
Dëgg la.
Lenn lu mel ne alxuraan amut, maa faratna fi kitaabi min shay'in. Waaye seet gi nga xam ne mooy seetu ramli, seet googu yónnent yàlla Idris moo ci daan seet.
Dëgg la.
Mi ngi toll ci 16 bunt. Kon seet la guñ maîtrise xam ko. Loolu la alquran wax ne wajaxal naa minal maa'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun.
Dëgg la.
Waaw, seet gi nga xam ne mooy seetu loxo gi, xabtul fata at tuuxi yu si lañ ko jëlee.
Waaw.
Seet gu yaatu la, toll na ci defe na 276 79 bunt toll na. Bokk sëriñ si siy seet danañ xam li ma wax.
Dëgg la.
Léegi nag seet gi nga xam ne it mooy seetuk suuf, nga xam ne alquran a ngi wax ne minha ja'alnaakum wa fiha nuhiddukum. Waaw, nga xam ne alquran mi ngi wax loolu.
Masala.
Waaw, léegi nag seet yii nga xam ne nii limal naa le, bu ci nekk maîtrise naa ko mën cee seet. Waaye nag ba ma xamee ne alquran wax na ne maa farat naa fi kitaabi min shay'in, ma xool seet yooyu yëpp, xool ak seetuk alquran gi, ma xam ne alquran mooy dëgg te alquran lu mu la wax du dañ, ci laa jëlee alquran di ci seet.
Masala.
Muy maa yu trabi yu xawa yu mboolem tabixa yi nga xam doomu aadama yi yor nañ ko, muy ñeenti tabixa yi, ci lay sukkandiku wax ci nit loo xam ne ay mbiram dara du ci dañ.
Masala.
Man seet suñ borom may na ma ci. Yenn saa yi may seetal nit, dama naan ko jox ma sa tur, sa tur waajur wu jigéen, ne ko nag nga envoyé message WhatsApp nga diglu ma. Su ma ko seetalee directement laa koy def ci WhatsApp am, bu ko digloo wallaahi nasim la ma ko laajoon day jëlaat lu toll noonu jox ma ko. Waat ci yàlla nit mësu koo seetal seet gu mel nii may seet. Seet gu dul alxuraan nag seet la goo xam ne mën nga koo seet léegi gis, waaye ëllëg mën ngaa seet wala ay jamono yoo xam ne boo ci xoolee doo gis dara.
Dëgg la.
Alxuraan nag heure boo ko ubbee boo ci seetee suñ borom wan la lu leer nañ. Moo tax man daal Sëñ Muhammad alxuraan moo ma doy ci si laay seet.
Dëgg la. Waaw.
Ku alxuraan doy ñëwal jëflanteeg man, ku alxuraan doyul bul ma woo, demal seet la la doy.
Masala.
Du ma laal xam-xam bu ñuul, aw ma soxla ci mbiri àdduna yi, waaye daal lii nga xam ne suñ borom jox na ma ko muy léegi muy lu wér di alxuraan. Wallahu min waraihim muqiitu bal huwa quraanun majid fii lawhin mahfuus. Alxuraan a ngi ci kanam, mi ngi ci ndeyjoor, mi ngi ci càmmoñ, alxuraan mi ngi ci suñ kanam, mi ngi ci suñ ginnaaw. Alxuraan moo dàmbe boolem lépp lu nekk ci àdduna.
Kon dara lu mel ne alxuraan amul, Sëriñ Muhammad.
Masalla, masalla, jërëjëf Sëriñ Mbàkke borom def gis, muy jàmbaar joo xamante ne suñu borom daf ko dimbali lool ci wàllum alxuraan, waaye daf ko dimbali lool ci wàllum lasaraar. Sëriñ bi nag ñu gis ngay joxe ay kànnaar yoo xamante ni tiktokeur bu siiw sax gis nañ nga ciy jëflanteeg moom, muy Kumbista, muy ay kànnaar yoo xamante ni ay nopp la yoo xamante ni wax dëgg fa da nga koy faral di ko garanti. Nee nga nopp la goo xamante ni koo ko gisul ñëwal sama kër ma jox la la nga ma joxoon. Sëriñ bi, ci wàllub noob yooyu noonu wala ci wàllub kànnaar yooyu noonu nga xamante ni yaa ngi koy faral di ci communiquer, lu mu doon?
Waa Sëriñ Muhammad, noob moom ba nga xamee ne borom bi wax na ne xunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna.
Waaw.
Faw góor ak jigéen danañ di ànd, mel na ni ay yére, kenn munta dem bàyyi moroomam ci ànd bu dagan. Moo tax kànnaar bi nga xam ne man Sëñ Mbàkke dama koy liggéey ci wàllu nopp, ñi ma ciy jëflanteel xam nañ ci dara.
Dëgg la.
Képp koo xam ne woo nga ma, wallaahi alxasim dama naan la kànnaar bi lay liggéey, yónnee la ko 3 fan wala 7 fan nga am li nga bëgg.
Waaw.
Li ma la wax su dañee dama naan la yónnee waan ma kànnaar ma dellool sa xaalis.
Dëgg la.
Loolu leer la. Boo ñëwee sama kër fekk ma fii ci Touba it lu mel noonu laa lay wax. Man aw may caaxante, du ma waxant, waaye nooblul 100 at, moo xam nit ku ñuul ngay noob wala nit ku weex, soo dégganteeg sama jëmm ji ci 3 fan wala 7 fan ma noobal ci wàllu nopp incha allah.
Dëgg la. Ci wàllum nopp. Ah?
Waaw, su ko defee Sëñ Muhammad, mbokki sëriñ si, nit ñi nañ yeewu.
Waaw.
Ñu bari dañu woote woo nopp 24 heures, ñenn ñi ñaan la ci une minute wala xat.
Dëgg la. Ñii naan 72 heures.
Waaw kay, jeex na. Wala xadd karam naa bani aadama, doomu aadama neexut a jàpp.
Dëgg la.
Kon mbokki sëriñ si nañ xam ne ay na maa tàkkoonu yudrikumul mawta walaw kuntum fii buroojin mushayyada.
Dëgg la.
Bis boobu nga xam ne dañ la teg ci jaag jang-jangee la yóbbu la ci armeel ya, wallaahi alxasim bis bu mat a bàyyi xel. Te qoo anfusakum wa ahlikumu naar.
Dëgg la.
Buñ di nax nit ñi, nit ñi nañ yeewu, yaa ulul albab.
Dëgg la.
Bëri na sëriñ soo xam ne bépp sëriñ booy jëflanteel nanguwul nga dem këram, bépp sëriñ booy jëflante nga bëgg koo appel doo bëgg koo gis mu bañ, bépp sëriñ booy jëf nangu laa tegal dara lu leer lu dugalal xaalis ma def nga dugal sa xaalis boole ka la, kooka buñ la nax yaa ko tey.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Képp kuy jëflanteeg sëriñ teg ko ci lu leer. Waaye noob daal li ma suñ borom may xam naa ko, te wallaahi lasim ku ma ci jëflanteel danga may booleeg nit, waaye doo taxaw mukk naan sëñ bii nga xam ne damaa jëflante woon ak moom dafa lekk sama xaalis te li ma bëggoon amuma ko.
Dëgg la. Macha Allah.
Wakafaa nag billaahi wakkilan, yàllaay dogal. Su ma yàlla jubóolewut ak yow, indiwaatal kànnaar bi, su dama la ko yónneewaat ma ko, ma dellool sa xaalis.
Dëgg la. Macha Allah.
Waaw, nañ xam ne garanté wekkuwut ci ne force mooy am, waaye nag xam li ma yor di alxuraan moo tax sëñ Muhammad ma wax lii.
Dëgg la. Macha Allah. Macha Allah. Jërëjëf. Jëmm ji la ñuy wax Serigne Mbacke borom def gis ci kàttanu ngi yàlla, muy jàmbaar joo xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseau yi. Wax dëgg fa yàlla, nee naa la wëral réseau yi ba mu daj, moo xam TikTok la, moo xam YouTube la, doo gis benn commentaire bu négatif ci ay vidéo, ndax suñ borom dimbali na ko ba nga xamante ni ku mu jëflanteel ku ne boo kontaanu tamit, wax dëgg fa yàlla dina fexee la tout ba nga kontaan, ndax jàmbaar la joo xamante ni suñ borom mu ngi koy dimbali ci ay résultats bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi, ginnaaw nopp ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy jaaro bi. Jaaro bi moom ñu baree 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 bare yow lañ koy dippandeel, wala jaaro bi sax ñu baree baree bare xàmmee nañ ko ci ay baaraamu nit ñu siiw. Sëriñ bi, ci wàllub jaaro bi, sëriñ bi.
Waaw sëñ Muhammad, jaaro bi ba tayit alxuraan la rek. Suyina linnaasi xubbu sahawati mina nisaai wal banin, waaye isxaala yusuf li abihi ya abati inni raayta ahada hasara kawkaban wa samsa wal xamara raaytum li saajidin. Man suñ bàkk sama dara génn alxuraan, yoruma xam-xam bu ñuul, yoruma kalpe masik.
Dëgg la.
Su ko defee di def alerte bu baax, ñenn ci sëriñ si ñu bari dañ leen di nax, jox ma 1 million ma defal la ko 2 millions, ndax su ko mënoon du ko defal boppam.
Waaw.
Dama lay defal kalpe boo xam ne heure boo xëyee di ci fekk xaalis.
Dëgg la.
Yaa ulul albab, Sénégalais yi yeewu leen, ngeen xam sëriñ si nga xam ne yàlla may na leen ñi tege ci lu leer, ngeen daw ci njëb ñoom.
Dëgg la.
Tappalekat yii nag sëñ bi di wax suba ngoon, di wax loo xam ne tegewul fenn, di mën a def 100 vidéo bis bu set ñu dugal benn, bu ñu waxee lii mu sens ñu dugalaat leneen.
Dëgg la.
Yeewu leen bu baax a baax. Man nag képp koo xam ne da ngay def wàllu commerce, wàllu jënd ak njaay, nga bëgg a yëkkati ko, bëgg yokkute ci sa njaay moomee, fexeel ba am ci jaaro bi.
Dëgg la.
Yow mi nga xam ne nii sax da ngaa nekk ci entreprise bëgg faa gën a yëkkatiku, bëgg ñi xam la nga am bayre lool, fexeel am ci jaaro bi. Day ànd ak ay cangat. Lii alxuraan la, nit du ko takk weer mukk te woowaatu ma ne ma sëñ bi alhamdulilah, te moo gën kàccoor yi nga xam ne dañ leen di nax toujours di leen woo ci ay caaxaan.
Dëgg la. Macha Allah.
Nit ñi nañ yeewu bu baax a baax, ñi daw ñi jëm ci alxuraan. Li may wax rek, wallahu min waraihim muqiitu bal huwa qur'aanun majid fi lawhin mahfuz. Toujours du ma dañ di leen woo ci alxuraan. Su leen alxuraan doyee ñëw leen, su leen alxuraan doy dem leen seet la leen doy. Waaye man sëñ Mbàkke alxuraan laa yor, te xam naa alxuraan lim ma defal, ñëwuma ku yàlla sàkk, wallaahi lancim.
Macha Allah. Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke borom def gis ci kàttanu yàlla. Sëriñ bi nag damay daal di ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi. Bokk na ci Jomaay mi nga xamante ne ak Ousmane Sonko, ñu bari ñu ngi naan ñoo féewaloo, yaakaar ni sax dara daa xew ci seen diggante. Mënul ñàkk na nga daa sànni say kàddu. Sëriñ bi, lan ngay wax ci diggante ñaar ñooñu, Ousmane Sonko ak Jomaay?
Waaw sëñ Muhammad, xam nga wàllu nguur borom ba da caa pare bu yàgg, ndax suñ borom dafa wax ne qul lillahuma malikal mulki tuutil mulku man tasa wa tansihul mulku mi man tasa.
Dëgg la.
Allahu akbar. Yàlla mooy seen nguur kaka soob mu jox ko.
Dëgg la.
Jox na ko Sëriñ Bassirou Diomaye Faye. Waaye Sëriñ Bassirou Diomaye Faye, Sëriñ Ousmane Sonko daa am lu leen boole. Kii yaakaar dakaa booleeg nit ñi mooy Sëriñ Ousmane Sonko. Waaye Sëriñ Bassirou Diomaye Faye kóllëre da koo booleeg Sëriñ Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Wax ju leer laa la wax. Yaakaar ji nga xam ne nit ñi am nañ ko Sëriñ Ousmane Sonko ba koo wax mu ne la procès bi la ñuy xaar. Réew mi dana sens.
Wallaay.
Sëriñ Ousmane Sonko na xool loolu te bàyyi coow lii ak wax ji, ñu jéem a liggéey réew. Ndax réew moo xam ne toog nga fi 2 at dara luñ mën a xam amagul. Na wan coow lii ginnaaw te jàppanteeg Sëriñ Bassirou Diomaye xam ne moo joxoon nit ñi ba nit ñi wootal ko, ñu jéem a liggéey réew. Te xam ne ndaw ñi wallaahi naa am nañ yaakaar ci ñoom, ndax koo xam ne boo wootee li ngay dajale ci mbooloo kenn mënu ko dajale ci mbooloo. War ngaa xoolaat sa bopp xam yow yaay kan.
Wallaay.
Man samay wax du neex.
Dëgg la.
Su ko defee Sëriñ Bassirou Diomaye Faye miit na xool kóllëre ga ko booleeg Sëriñ Ousmane Sonko.
Masala.
Ñoom ñaar buñ ko defee, kii bu xamee ne yaakaar ak a booleeg doomu aadama mu dox ci li tax nit ñi taamu ko, kii xam ne kóllëre ga booleeg nii moom it mu bañ a wor, réew mi mën naa sens. Su ko defee saay-saay ji nekk ci ginnaaw nag di leen féewale toujours, nit ñi nekk ci site internet di wax, ñu wan leen ginnaaw te xool yaakaar ji nga xam ne doomu aadama yi fol nañ leen ko ñu def ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Dëgg moom neexul te ko dégg xam ko, te man du ma jay ku Yàlla bind ak koo mën a doon pouvoir boo mën a am. Waaw, Yàlla na leen Yàlla suturaal, dimbale leen ba réew mii nga xam ne yaakaar ji nit ñi am nañ ko ñoom ñi àggale ko, suñu borom musal leen ci sat ak pexem seytaane ak pexe kàccoor yu bon yi nga xam ne bu seeni pexe jawee dara rek. Ndax fi ne nii dañ xam ne wàllu sayir moo feeñ, waaye li ñu jëf ci wàllu baatin damay tiit tax ne Sëñ Bassirou Diomaye Faye est-ce que duñ jaxasem xelam ci wàllu baatin bu wér ba mu xëy wax fi loo xam ne daanaka àdduna su tukki la rek.
Dëgg la. Wallaay. Masala.
Te lu leer naa ñi laa wax, Sëñ Mouhamed.
Masala.
Wax na jërëjëf.
Aca loolu am na solo sëriñ bi, waxtu bi mi ngi xaaj jëm si jeex, waaye dama koy tëjee ak li nga xamante ne nag moom mooy ngóor gi, muy loo xamante ne ñu ci baari tey jii wax dëgg fa Yàlla am nañ problème bi te ay xale yu ndaw ñoo koy def. Sëriñ bi ci wàllum kattan, sëriñ bi ñu daal ci wàcce li nga xamante ne moom mooy émission bi, lan nga ci daal di wax?
Waa Sëñ Mouhamed, wàllu néew kattan dafa sonal mbokk yu bari. Te borom baa ngi wax ne fankihu maa taaba lakum minan nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaax.
Dëgg la.
Suñu borom dafa digal góor ñi ñu jël ci jigéen ñi ba ñeent.
Dëgg la.
Kon nag kattan lu mat a am la. Su ko defee nag man Alxuraan laa ciy joxe, dinaa ci maye sax benn secret bu kiimaane, nañ ko bàyyi xel, danaa leen ko may.
Dëgg la.
Su ko defee nag am na ñoo xam ne ñoo ngi leen di nax ci ay ren ak i sunguf, di xooj rek di leen jox ñiy naan.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy faju far tawat.
Dëgg la.
Te gis nga wàllu néew kàttan li tax mu daasa mooy même bu la nit joxoon garab boom daf laa lor doo ko mën a wax fenn.
Dëgg la.
Kon li ngay jël na nga ko xam. Man nag Alxuraan laa ciy joxe muy traitement bi.
Dëgg la.
Gis nga sëñ Mouhamed, saafara si ni nga koy gisee, wallaahi azim, képp koo xam ne jox naa la ko nga jël ko 7 fan, billaahi wallaahi wa taala sa kàttan dana yokk te ba noppit sa awra yu bari nag du neex a wax, da nga gis ne moom sa awra tubaar fakàlla.
Waaw. Waaw. Waaw.
Man nag yu bari du ma ko mën a wax seen bokkuma ak gaa yi di jaar fu ne, waaye li ma xam di Alxuraan ma yor ko muy lu wér du la indil benn jafe-jafe.
Masalla. Waaw.
Képp koo xam ne sax néew kàttan daf laa dal, demal nga bindi inna bat sa rabbika la sadidun, allahu akbar, bind ko 7 yoon. Su paree nga def ko saafara, nga def ci tuuti xorom, nga naan ko 7 fan, nga xool heure boo xëyee nga naan ci benn kaas wi.
Masalla.
Lu gaaw ci tàggale nit la, nit ku néew kàttan. Su ko defee nag ñi moytandiku ren yi ak su dàquma nag ren ak sunguf baaxul, ndax borom baa ngi wax ne wa jaxal naa layla libaasan wa jaxal nahaaran ma'aasan wa bannayna fawqahum sab'an sidaada.
Masalla.
Mboolem loo gis ci àdduna rek suñ borom def na ci ay kiimaan, ña ko xam buñ ko itlee jaarale ko nañ ko war a jaar man cee faj. Waaye nag daa bëri ñoo xam ne dañ koy joxe te xamuñ ci dara, ñoom sax duñ ko naan.
Dëgg la. Masalla.
Kon nit ñi nañu yeewu bu baax.
Masalla.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke borom def gis, loolu moo doon waxtaan bi. Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo woon ak yow. Di la jaajëfal bu baax ñëw gi ñu ñëw fii sa kër, wax dëgg fa Yàlla seqoon woon yow waxtaan, kontaan nañ bu baax a baax. Sëriñ bi, lan ngay tàggatoo ak lan ngay daal di wax?
Waa sëñ Mouhamed, xanaa li may tàggatoo di soññaan mboolem mbokk yi ñi rafetalaat jëflante, ndax li ma waxoon rek, yow ma laa yanfa'u maalun wala banun ilaa man atalaa bi xalbin salim.
Waaw.
Nañ rafetalaat xol yi, waaye wa uslifatul jannatu lil muttaqin, xol bu rafet de moo la mën a dugal aljanna, wa burisatil jahim lil xawin, xol bu ñaawit moo la mën a yóbbu ab ëllëg safaan ba fal yaxusu billah. Kon nit ñi nañ rafetalaat, ndax waykat ba dafa wax ne bul diglu kenn jëfal, bul gestu kenn dawal, ku dee ñu fob suuli fee del si wax ak ñi fi des.
Masalla. Dëgg la.
Kóllëre mët la fas ak koo xam ne nii gorewul, àdduna mii nag gorewul Sëñ Mouhamed, ndax ñëpp lay xalambas.
Dëgg la.
Day dox di tas yaakaar ak waru nit, mag ak ndaw ak koo fi gis duniyaa ngi koy néga bis. Adduna soxal na ku ne sox bu rëy di ko dëkk, te sox bu rët, sox bu tàkk ba ñu rët, muy delsi di soxal ña fa des. Kon àdduna jëri ko, nit ñi nañ yeewante baax, def def yu ñaaw yi, liggéeyante bi. Ndax lan? Sénégal réewu jullit la, waaye dal ay jullit xam naa boo ko mën nga leen fee wàññi de. Wallaahi nasim, sëñ Mouhamed, li ñuy gis lépp buñ ko doon wax dana doy waar, waaye nag man damaa doon sëriñ boo xam ne yu bari duma bëgg di ko wax.
Masalla. Dëgg la.
Baax na, tawil lanaa xumranaa saahir lanaa badanan wahab lanaa rusda wa tawfiiqa. Yàlla ñu Yàlla defal ndimbaluk àdduna ak alaxira, xeewali àdduna ak alaxira, barkeb àdduna, barkeb alaxira, barkeb Seexul Xaddim.
Masalla. Amin.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Amin. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke, kontaan nañ bu baax a baax a baax jàkkaarloo gu ñu jàkkaarloo woon ak yow, waaye kontaan nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan wi nga xamante ne moom lañ seqoon ak yow, nga koy jagleel saa su ne mon internet Cinevox Plus comme ni nga koy faral di defee.
Waaye tamit di leen jaajëfal bu baax a baax a baax yéen ñi nga xamante ne escorté woon émission bi, di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen di waxtaan fii ci Cinevox Plus. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf.